Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Tey jii nag li ñu fi dajale, jàpp naa ne umpul kenn ci Sénégal wala ci àdduna bi, ndax umpalewu leen ne démb gis nañu le président Bougane Gueye Dany mu ànd ak coalition bi yëpp. Li nga xam ne dal na ci mbokku Sénégal yi nga xam ne ñi ngi nekk fële ci Bakel, muy mbënn mi nga xam ne dem na fa indi fa ay jafe-jafe yu metti. Li nga xam ne nag ñoom président Bougane Gueye Dany doon nañ ko def, jàpp naa ne loolu rek lañ doon xaar ci citoyen bu nekk ci réew mi. Kon jàpp naa ne suñu jëlee seen moyen ak seen lépp fas yéene dem fële ci Bakel, nga xam ne dañoo dem pour yóbbu soutien ci ñi nga xam ne ña nga ci ay jafe-jafe yu metti, jàpp naa ne loolu warul jar ñuy jël ki nga xam ne mooy président Bougane di ko téye ci kaso bi ba mu fay fanaan ba ñuy wax ay 2 jours ak ki 3 jours. Kon dañuy demander président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nañu libérer le président Bougane Gueye Dany mu dem doxi ay activités am, parce que réew mi umpalewu leen ne pouvoir bi fi nekk nii, 6 weer ci ginnaaw rek, yaakaar naa ñëpp gis nañ li fi amoon, ñëpp taxaw xeex pour li fi nekkoon jóge fi, ndax injustice boo xam ne daan nañ ko teg nit ñi, ku ci nekk mu naqari la. Kon jàpp naa ne su ñëpp taxawee tey ba réew mi agsi fii, waroon nañoo moytu yu baree baree bari ba di ci dellu si waat. Te fi mu toll, fi réew mi toll, laajul loolu. Tey dañoo jëm ci ay élections législatives. Comme am na sañ-sañu sénégalais la, constitution bi may na bépp sénégalais fépp foo bëgg a dem nga dem fa. Te ci démocratie dafa am loo xam ne sax image yu rafet la. Tey bu ñu bàyyi woon le président Bougane muy dugg biir Bakel, daje ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu joxante loxo, loolu image la bu rafet ci démocratie. Kon jàpp naa ne deful lenn lu jar loo xam ne ñuy jël le président Bougane di ko téye ci kaso bi ay 2 fan ak 3 fan. Kon ñi ngi demandé ñu bàyyi ko nu mu gën a gaawee, mu continuer ay activités am, continuer li nga xam ne mu ngi ci suñu kanam, muy waajal élection législative yi. Kon daal li ñuy demander le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy nañu libérer le président Bougane Gueye Dany mu gaaw léegi léegi léegi. Loolu rek moo ñu tax a daje fii. Jërëjëf.
Ñi ngi am mbégte, contentement bu mag